Donc di wax asalaamaaleykum, di nuyu mbokk yi, di wax ni rek man la Amadou Ba, mandataire u candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di leen wax ni rek ñu ngi am sant Yàlla gu rëy, di wax ni suñuy parrainage validé nañ ko. Xawoon naa nag jafe ndax yàgg nañ ci biir lool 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 lool, ndax ay jafe-jafe pour traiter clé bi. Li indi jafe-jafe yi mooy lu ci yàgg a yàgg ñoom bi ñuy bind ak li ñuy traité candidat ñun bi nga xam ne moo ñu jiitu, ay données lañ ñu jox. Donc ñoom pendant longtemps ñu ngi traité données kooku te xamuñu ni du suñu bos. Donc loolu moo ko xaw a tardeel, mais Yàlla def na ci jàmm. Ñuy remercier le peuple sénégalais bi nga xam ni ci diir bu ndaw, contrairement à ñi si des, fexe nañ ba Bassirou Diomaye Faye am parrainage yu doy, te ñëpp xam nañ ni parrainage même 3 weer doyul pour nga matal ko. Donc ñu ngi remercier le peuple sénégalais, ñëpp ñi nga xam ni mobiliser nañ seen énergie, di ñaan Yàlla fii ak élection yi di ñëw régime bi bañ a indeeti benn problème, parce que mbir mi jaxasoo na ba pare. Nañu xool léegi lan mooy ñoŋal élection yi pour jàmm mën a am ci réew mi. Merci.
Ah, lamb ji bu ñu yàq lamb ji waay.
Sama xel ñaaw na. Sama xel ñaaw na. Sama xel ñaaw na. Oh. Lay lay la laa amoon na fi.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Amoon na fi.
Ah, Bécaye, li nga wax dëgg la, amoon na fi.
Oh, sama xel ñaaw na.
Ah.
Ay waay, bu ñu yàq lamb ji waay.
Ragal naa ni.
Ay waay, bu ñu yàq lamb ji. Xam naa li may wax. Sitor.
Waaw, de dangay bàyyi jooy nag, bàyyi jooy nag, mon père. Baal ñu àq rek, baal ñu àq.
Dane on ne négocie pas avec un pistolet sur la tempe. Ma ne ko oui, c'est ça la réalité. Le président, on ne négocie pas avec un pistolet sur la tempe. Ma ne ko au beau gosse, c'est le beau guerrier, le garçon, mais il faut accompagner ceci en palais tout le peuple sénégalais.
Ferme-moi.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Sama gars yi, di leen ko like, di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di sëtu Serigne Bara Mbacke, di leen wax ne ñaankat la boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla may na ko ci tawfeex koo xam ne am na fas goo xam ne loolu képp ko tax a jug, ngóor ak képp moo ko tax a jug. Ku ci am jafe-jafe, jokkool ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke ci numéro téléphone boobu, mais day ñaan, day listixaar. Gaay, dafa am loo xam ne dafa nekk sama xel mi fi mu toll nii nag, dama bëgg ci commentaire yi ngeen wax ma lan moo nekk sama xel mi. Instant yi du ma wax quoi, parce que damay xaar ba le 20, xaw ma le 20, xaw ma le 26, côté yooyu mooy jour bi nga xam ne si la conseil constitutionnel wala génne liste bi nga xam ne ñooñu ñoo war a bokk ci élection yi. Ay jour boobu, ay Yàlla baax na. Instant bi nag patriote def leen ndànk, bu leen jubilé, teel na quoi, donte ne instant bi sax waaw Yàlla baax na quoi, mais daal bu instant bi nànk quoi, nànk nànk rek, nañ gën a focus. De focus moo ñuy indi ba ñu egsi fii. Nañ continuer ñu focus, focus lu ñu am focus moo ñu ko may ginnaaw Yàlla. Kon continuer leen focus bi gars yi. Mais ay jour le 20 boobu gars yi, le 20 la wala le 26 sax, ñaari date yooyu ban la ci ban jour bi nga xam ne moom la conseil constitutionnel, parce que dafa am lu nekk sama xel mi gars yi. Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. En tout cas Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Waaye ay li may xalaat, xam naa li may xalaat moom bis bu amee ci biir dëkk bi di ngeen gis ko. No xaamal noppi sax, xaamal noppi ba boobu, Yàlla baax na, soreetul quoi. Mais étape laa koy def, mu koy def ay étape rek, étape par étape. Instant bi du ma wax, mais yéen xam naa ne boo leen yéen xam ngeen, xam naa ne xam ngeen lan laa bëgg a wax daal. Xam naa ne boo demee nan tey xam nañ lan moo nekk sama xel, mais instant bi dama koy aju, damay aju nii nii nii, parce que dafa am ñu am, dafa am koo xam ne dama kaa yéene ay turandoo yu bari ci dëkk bi, parce que Yàlla baax na, garaawul garaawul, naa noppi, naa noppi quoi, amul problème. Mais daal li ma mën a wax ba wax ko mooy ah Yàlla na Yàlla xeeb dolli daal.
En tout cas Yàlla na Yàlla xeeb dolli, Yàlla nañu Yàlla lafal cat, Yàlla nañu Yàlla lafal cat, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, ah, ba li ñu sumb nii ñu egg ko, eggale ko. Te am naa ci yaakaar quoi. Yàlla du fekk aw fen mu di ko jël di ko teg ci kaw dëgg. Yàlla du def lool. Coono bi patriote yi daj, coono bi président Ousmane Sonko daj, coono bi askanu Sénégal daj ci diggante 2 ans yi passé. Non, Yàlla du ñëw ba ci fin fin bi mu ñëw gas lépp suul ko noonu quoi. Non, Yàlla du def loolu. Gëm naa ko quoi, gëm naa ko. Parce que nag dëgg mooy mujj. Te nag dañoo toll ci mujjantal fi mu toll nii, maanaam dañoo toll presque ci ñaari étape moo ñu dese depuis ñu dala xeex, depuis coow li lu muy bari bari, ñaari étape moo ñu dese. Première étape bi mooy lan? Mooy étape bi nga xam ne ci la ñu war a valider suñu candidature. Ousmane Sonko mooy suñu candidat, moom la ñu bëgg mu doon suñu candidat. Mais Yàlla baax na quoi. En tout cas ñun ñu ngi ci dernière étape. Voilà, étape bi suñ ko rombee, beneen étape bi ci des xam ngeen mooy ban? Mooy jour la 25 février à 18 heures ba bureau de vote yi tëj. Boobu mooy nag cooki fin wi, mooy xeex bi nag foofu lay ñuy jeexee incha allahu rabbi. Voilà, ñu nekk si jàmm quoi. Mais instant bi jàpp leen ni xeex bi metti woon na, mais ñu ngi toll ci ñaar bi ci des. Benn premièrement bi mooy jour bi nga xam ne ci la conseil constitutionnel war a génnee liste bi ñu war a bokk ci élection yi. Boobu mooy première étape bi. Dernière étape bi mooy le 25 février. Nañ ñaan Yàlla nag muy eggale ñu ci ak jàmm. Voilà, Sénégal mën a fàtte jafe-jafe yi jot a dund, mën a fàtte naqaru xol yi fi jot a jaar, mën a fàtte tëj bu rey beeg exilé beeg, ñu mën a fàtte loolu. Parce que nag coono du réer borom quoi. Olof yi, olof wax na loolu, nee nañ coono du réer borom. Te boo leen waxante dëgg rek xam ngeen ne ci dernier moment yi sénégalais yi sonn nañ, sénégalais yi sonn nañ trop. Mais olof yi nee nañu tamit balaa neex day metti. Kon man gëm naa ne Yàlla baax na quoi. Mais li sama xel mi di xalaat waaye ay waay ji, waaye Yàlla baax na. En tout cas jox naa leen rendez-vous jour bi nga xam ne, jour boobu la conseil constitutionnel wala génnee liste ñi war a bokk ci élection yi incha allahu rabbi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Mais jour boobu, ay jour boobu Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Jox naa leen rendez-vous jour boobu, vidéo bi ma nar a def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ay Yàlla bu Yàlla dëpp vidéo boobu waaye. Waaw, vidéo boobu li ma ci nar moo doy waar, moo tax quoi bugguma dara lu ko yàq, Yàlla bu mu yàqu. Vidéo boobu Yàlla naa ko defee ni ma ko bëggee def. Wax leen amin ci commentaire yi. Xam ngeen li ma bëgg a wax nag, instant bi damay dëgg bal bi, mais ki may waxal moom xam na, yéen ñi may seetaan xam ngeen, man xam naa. Léegi li ci des nag mooy dañ ciy def code, dañ ciy def code. Mais pour l'instant nii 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 rek, nii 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 rek am naa dëgg ci kawam pour l'instant nii. Mais damay dëgg bal bi ba jour boobu, jour bi ñuy génnee liste bi, Yàlla baax na. Ñaan nañ Yàlla mu may ñu ndam nag, sonn nañ ndax ñu génn si jafe-jafe yi nekk nii. Man humour nii def ay vidéo retaan loo gars yi yooyu daf may neex quoi. Mais parfois sa xol bi day jeex ba nga xamante ne nii doo ko sax boo koy def sax sa xol bi du neex quoi. Mais Yàlla nañu Yàlla may ndam daal, Yàlla nañu Yàlla may ndam, defal ñu jàmm. Mais am na ñoo xam ne moom fi mu toll nii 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 may wax ak yow nii seeni nelaw neexatul quoi. Waaw, loolu moom boobu moom, loolu moom bay ba ngeen xam ko, am na ñoo xam ne nii may waxee yow nii seeni nelaw neexatul moom. Mais Yàlla nañu Yàlla musal ci cat. Waaw, ñu eggale daal, ñu eggale ci jàmm ak salaam. Voilà, Yàlla baax na.
Waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ku Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Te na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yuy xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram.
Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sel na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Ah, kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Kenn dootu leen ko présenté, muy koo xam ne yaakaar naa ne liggéeyam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko. Moo xam lépp loo xam ne wàllum jàngoro la joo xam ne nee na lim na ko ci ay jàngoro yoo xam ne mooy si borom njurul boobu rek, incha Allahu rabbi ku ci jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Mais day ñaan, day listixaar, mais tamit am na fasu amit daal boo xam ne moo koy def ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Kon jël leen numéro téléphone yi, mu ngi noonu ci suuf.